فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. شيخ خالق الورى لسالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm niñ koy ñaanale suñu bopp. Fas yéene dikk ak yéen nag ci seen waxtaanu yóbbalu koor. Waxtaanu tey wi nag, incha Allahu taala, ñu ngi ko jëme ci liy tax a baax. Kon ku bëgg a baax na diglu waxtaan wi nga xamee ni Sëriñ Tuubaa nee na mooy tax a baax, te ku ko def incha Allahu da nga baax, nga xam ni moo di ihsaan. Dafa wax ni: in taqsudu almaratib al aliya fastaamilu bi hadihi alwasiya. Su fekkee da ngeen a bëgg ay martaba yoo xam ne dafa kawe lool ci Yàlla, muy àdduna ak alaxira, nee na lii nga xam ni moom laa leen di dénk, na ngeen ko jëfandikoo. Aleykum bil ilmi wal xiyaahi wa shukri wal ixlaasi wa saxaayi. Nee na maa ngi leen di dénk na ngeen sàkku xam-xam, waaye itam na ngeen am kersa, maanaam boole xam-xam ak kersa. Kersa nag ga tax ñuy wax mooy nga rusa def loo xam ni dafa naqari suñu boroom, rusa wax lu du dëgg, rusa jëw, rusa mooy Yàlla, rusa lekk alali jàmbur, ngir suñu boroom mi nga xam ni yaa ngi ànd ak moom te muy jàkkaarloo yow te gën laa jige sa buumu xool. Mu ni wa shukri wal ixlaasi wa saqaay, waaye na ngay gërëm sa boroom tabaraka wa taala, waaye itam na ngay sant nit ñi ngir jëmi Yàlla, ndax ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla, ndax Yàlla lu bari dala koy defal jaarale ko ci nit ñi. Moo tax sax mu ni boo ma santee ba noppi na nga sant say ñaari wajur, ndax ñooy sa sabab si tax nga ñëw ci àdduna. Nee na na ngay sellal say jëf, lépp looy jëf na nga ko jëf ngir Yàlla, ndax suñu boroom nee na li nga xam ne moom laa leen sant moo di wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Santuma leen dara lu may ñu jaamu seen boroom tabaraka wa taala, waaye itam ñu boole ko aku sellal. Sellal nag mooy lii ngay def, da nga koy def ngir jëmi Yàlla, yemale ku la gis ak ku la gisul, na Yàlla rekk tax. Yëg gi ko Yàlla yëg na la doy sëkk. Neen la ngeen ca boole tam ak tabe, lépp loo am nga bokk ko ak jaami Yàlla yi, ndax dani tabe benn bànqaas la boo xam ne dafa nekk ci aljana, képp ku ci jàpp ca bàyyiwuloo ko lu dañ di la yóbbu ba aljana nga dëkk ak suñu boroom. Wa sumti wal xilmi lada taallumi wa sabri wal warai wa tafahumi. Nee na tam nga bari looy noppi, ndax bari yaa na koo xam ne dafa juum ci ay wax, mbaa mu wax loo xam ne ma ngi koy réccu, mbaa mu wax loo xam ne tax na ay bokkam mere ko mbaa nit mere ko, te dara waralu ko lu may wax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëm Yàlla ci yéen, nee na nay wax lu baax mbaa mu noppi. Wax yu baax nag yoo xam ne day jariñ doomu aadama yi, jëmale leen ci Yàlla, loola moom du ak bari wax. Bari wax moo di nga wax loo xam ne si ay caaxaan ak i ree ak i naq sa xëddan ak wax joo xam ni la ci ëpp lépp bàkkaar lay doon, mbaa wax joo xam ni kenn du la ca bindal bàkkaar, kenn du la ca bindal tuyaaba. Loolu lépp lañ koy tuddee wax ju bari. Moo tax ñu ni bu fekkan wax ci boppam xaalis la, kon noppi moom lay dal di dikk nekk wurus. Nee na bokk na ci jikko yu rafet yooyu nga nekk nit koo xam ne dangaa lewet, ñu tooñ la nga mën a fayu, di jéggale te jéllale. Loolu ay jikko yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Rawati nag fa nga xam ne ni fa ngay dem di fa sàkkoo ak xam, mooy ki nga xam ne dafa lay xamal Yàlla, di la xamal sa diine, kooku war nga ko woon ab yar, war nga ko woon ay teggin, war nga ko woon itam ak lewet. Nee na tam wa sabri wal warai wa tafaumi, Na nga nekk nit koo xam ni ku mën a muñ ngay doon, ndax kat suñu boroom wax na ci alxuraan yi inna Allaha maa sabirin, Yàlla nee na maa ngi ànd ak way muñ yi, te nee na bu ëllëgee bu may fay way muñ yi, nee na la ma leen di jox ci boppam duñ ko mën a compter, duñ xam nu mu toll ngir bari. Nga nekk koo xam ne itam ku mën a sàmm ngay doon, ndax Yàlla nee na na ngeen sàmm te na ngeen maandu, ndax mooy tax ngeen mën a jege lii nga xam ne moo di ak ragal Yàlla, te ragal Yàlla mooy tax a gën, mooy tax a kowe fa sa borom. Na nga nekk nit koo xam ne tam ku am ak dégg ngay doon, nga xam ne bu ñu waxee yow rek nga dal di xam lañ la wax. Waaye dégg gi ëpp solo mooy dégg gi nga xam ni daf laa jëmale ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayra ma uutiya al abdu fi dunya al fahmu aw kama xaala. Nee na ngën ji lu nuy may ab jaam fii ci àdduna moo di ak dégg, nga xam ni da ngay dégg alxuraan, di dégg wax yonent bi alayhi salaatu salaam, di dégg waxi boroom xam-xam yi, lépp lu ñu wax rek nga fas ko yéene jëfe. Mu ni waj tey doo fii taati rahmaani ay su takunu bila udwaani. Sëriñ bi nee na mbokk yi, na ngeen di farlu ci topp Yàlla suñu borom mi nga xam ni moo am yërmande tey, moo am yërmande ëllëg. Nee na fépp fu ngeen fi nekk, bu leen nekk ay noon, bu leen nekk ñoo xam ni da ngeen di bañante, ndax yéen Yàlla tànnal na leen am noon ba noppi. Nee na noon boobu nag moo di seytaane. Kon lépp loo xam ne da cay bég rek bu leen ci bég, lépp loo xam ne ànd na ca yéen na ngeen dañ ca loola. Waaye ab jullit wërta noonu mbokkum jullitam. Laa tuksirul kalaama wa ruqaada wattandi boo maa yujibul fasaada. Nee na tam na ngeen moytandiku ni ma ko waxe woon ci njaalbeen ga, ay wax yu bari yoo xam ne jëmul fenn, diglewul lu baax, waaye itam terewul safaan ba. Na ngeen moytandiku tëdd bu bari, ndax yaafus ak tàyyelkat du jur benn njariñ. Na ngeen moytandiku tam lépp loo xam ni dafay waral ak yàq, ndax inna Allaha la yuhibbul mufsidin, suñu boroom ci boppam bëggul ñi nga xam ni ay yàqkat lañu doon. Waaw, yàq nag moo di nga fob sa alal te defuloo ko fu neex suñu boroom. Soo fa man ay milliards def ko ci àddunay kese, yàq nga ko. Soo fa man ab dërëm def ko ci loo xam ne doo ci am tuyaaba, yàq nga ko. Kon sa alal dee ca lekk, di ca naan, di ca solu, dëkk ca, waaye li ci des nga delloo ko foo xam ni danga ci am ngërëmal suñu boroom. Bu boobaa loola kenn du ko tudde yàq. Te yemul ci rek bu leen yàq, waaye suñu boroom dañu bëggul ñi nga xam ni ay yàqkat lañu doon. Mu di wajtandiboo min xaysu kuntum riya wal kibra wal xiqda wa taalibu diya. Nee na na ngeen moytandiku fu ngeen fi nekk itam ngistal, ni mu ko waxe woon ci njaal benn ga. Kon mel na ni ñor na ko ndax baamuwaat na ko. Mu ni waaye na ngeen moytandiku rëy, ndax mooy li nga xam ne moo alak Iblis ba mu génn ci kuréelu suñu boroom. Ni ngeen moytandiku coxor, ndax moo taxan Aadama jenn doom ja rey mbokk ma. Na ngeen di sàkku daal ak leer fu ngeen fi nekk rek, na ngeen di bëgg ak leer te dox ci ak leer, ci jëm ci lépp loo xam ne ak leer la, loo xam ne rusoo ku la ca fekk, te soo ko defee doo rus ku ko nettali, te soo koy wax itam doo bañ kenn dégg ko, ak leer a ngoog. Mu ne aleykum bi sidqi wa tawakkuli wa bi tawaadu'i wa qasril amali. Nee na maa ngi leen di dénk na ngeen nekk nit ku dëggu, bul wax mukk lu dëgg, bul fen, bul jëw, bul rambaaj, bul war sa mbokkum julit, bul tas yaakaaram. Loolu lépp ku dëggu ci boppam du ko def. Na nga wakkiilu ci suñu boroom mi nga xamee lu am lu nekk moo ko amal. Wakkiilu ci Yàlla nag mooy lam la sant nga def ko, lam la tere nga bàyyi ko, nam la fàgguloo nga di ko fàggoo na nga xamee ni noonu lañ ko war a fàggoo. Nee na na nga ànd wabi tawaadu'i wa qasr amali, na nga nekk nit kuy toroxlu te bañ a nekk ku ñàkk jom, waaye ngay toroxlu ngir jëmmi suñu boroom. La ngay def lépp na jëmmi Yàlla rek tax. Bul toroxlu nit ngir xaalis, bul toroxlu nit ngir darajaam, bul toroxlu nit ngir daa amu tur nga bëgg feeñ ca tur wa. Lépp looy def daal na jëmmi Yàlla rek tax. Na nga gàttal itam say mébét, ndax mébét yu bari day dox sa diggante ak Yàlla. Waaye lépp lu teew rek la nga xamee ni laaj na ko muy waxtu woowee, na nga ko ko jox. Dañu wax ni al muridu ibnu waxtu yi, taalibe bi daal mooy doomi waxtoom. Xam nga ni nag doom ak wajur wa lu mu ko sant rek da ko war a def. Kon waxtu woowee lépp lu mu laaj ci baax ak ci topp Yàlla ak jokk ak bokk, na nga ko def, waaye bul ne naa xaar ba ëllëg. Aleykum bi kasratil adaabi fa innaha jaalibatu sawaabi. Moo tax mu ni maa ngi leen di dénk na ngeen bari ay teggin lool, ndax bari ay teggin fa bokk ci li nga xamee ni dafay Bijji li nga xam ne moo di ab yool. Kon nag yéen Yàlla defal ak dégg topp, defal nu tawfiq ak taysiir, defal nu ndimbal ci zahir ak ci baatin. Ci leen doon defal waxtaan yi seen mbokk Ibrahima Khalil Niang. Luy jub ñu ngi koy sant Yàlla, lu ci ñàkk jub Yàlla ko suñu Borom tabaraka wa taala jéggal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
فاز.